Kii déglu leen, bés bu mag le 13 août ci Arène nationale. Kan moo woote? Ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène, l'enfant de la Sénégambia, Jamaïcain la ñu koy woowee. Xale bi nga xam ne heure bu ñëwee Arène nationale rek def ko dóom. Kan ak kan la Jamaïcain boole? Ñu ne Baye Mandione, le fou de Thiaroye, xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na. Moo war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Bébé Diène, le messie de l'arène, xale bi toj lutte sans frappe, dugg ci lutte avec frappe, def ci lu kenn mësul def. Ñoom ñaar la Jamaïcain boole, daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba, opérateur économique, PDG Jambar Production et président Santhiane, l'homme social des Parcelles Assainies. Waaye mbokk yi, Jamaïcain du xam ngeen ko, ndaanaan la. Yemul foofu, kan la dem jële ji? Ñu ni Tas Yaakaar, daal di koy boole nag ak Fallou Clando. Loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba, le marabout international, di la faj ba noppi di la ñaanal. Cey jëm production yemul foofu mbokk yi, du xam ngeen Boy Plateau, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu, borom Géejawaay, xale bi saf xorom lool te mën a bëre. Drapeau Sëñ Bada Kéemaan, borom jinne yi. Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2. Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor. Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James. Waaye du xam ngeen Bébé Waali mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre, ñammi ñammi. Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor. Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2. Cey jëm production du ñu wét seen bis benn yoon. Du xam ngeen Tafisco business, commerçant import export, tissu bu la jaaxal rek am nañu ko, Getzner ba ci fil à fil, dañu koy jàppale ci bis bi. Waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk. ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi. Ciy Jamaïcain ak structure am bii, promoteur yu mag yi am ngeen problème, daf leen fiy jëlee, ndaanaan la.
Mais xam nga Papi Général?
Papi Général? Non, xaw ma ko de.
Xam nga Papi Général?
Wallahi xaw ma ko.
Papi sa ngi noonu. Moo indi ndaretu nekkul nii, kii Boy Bawal numéro 2 la. Papi sa ngi noonu. Lu xew? Lu mu bëgg moom Papis? Lu xew Papis? Kaay. Papis lu mu bëgg?
Daa bëgg a jàll paa bi,
Pa na ñaan rek. Yoon la, na ñaan rek. Papis lu xew? Waa Papis lu xew? La bëgg yàlla jàmm seef. Yaay suñu kilifa. Ah déedéet, ñii ñooy suñu kilifa. Boo dawul deuxième moomul dañoo quatrième ngay daw de. Waa Junior a ngi. Waa Junior tey somo nga sol de. Yow tey temps da ngaa leer de. Temps da ngaa leer de. Temps da ngaa leer de. Eh cey ndam ak a neex. Papis Général a ngi noonu, dañ ko bloqué ci buntu bi. Mais champion la, war nañ ko mën a bàyyi mu dugg. Waa CNG bi. Ki mbër la, xam nga ko. Waaw. Wel wel. Papis. Cey Papis.
Damay laaj, damay laaj ba pare.
Cey père.
Waaw, bàyyi ko mu dugg rek moom. Léegi dafa nee nañu la ruus, nee nañu du dugg.
Non, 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 non. Talfa ngi noonu dugg ne. Cey Talfa. Talfa xool ko verre yi. Xoola Talfa, man ne Talfa jaaxal na. Xoola Talfa. Moom moo toppal ma Talfa. Da koy toj. Xaar, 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 xaar. Talfa ngi noonu. Mbëri man Iba Kane mbëri. Bu ñu dugg si dañuy mer wala ñu nekk ci àll.
Ah, Àll la, àll.
lan la, lan la? Xoola bëtu Talfa yi, xoola bëtu.
Àll la ñuy àndal. Parce que Combat yi moo koy toll, moo koy laaj.
Xoola bët yi.
Ndeysaan.
Talfa ngi noonu, jarbaat la ci Goro Sok.
Moo tax Gora Sock taxawul, xamul sax fu muy taxaw ndeysaan.
Waaye Papis Général a ngi nii, Papis. Papis. Waaw Papis, namm naa la. Namm naa la. Mon ami, namm naa la.
Maa raw.
Lu xew, lu xew, lu xew?
Lamine.
Bëgg naa la lu bari.
Lamine, yoo solo kii naka ni koy waaj. Liiru Jaan ak kii.
Liiru Jaan loo wax ci liiru? Ak Batika.
Ak Batika.
Ak Wulli.
Seen waa neex damay reetaan bëgg a dee.
Mais lan moo xewoon? Dañu gis werante am sa diggante ak ñi taxawoon ci bunt bi. Lan moo xew?
Non, mënuma tee muus yëpp. Xam naa la ma def ci làmb. Nitu làmb laa.
Et puis yow mbër nga sax, war nañ la mën a bàyyi nga dugg.
Li ma def ci làmb, man kese la ñuy may, nangu naa, waaye bu ma mën a kese, man ak ñaar ak ñett. Bagage yi jànguñ de. Waaw, na bagage yi ñëw.
Talfa ngay andi muy bëre mbër boo xamante ne mën na xeex, mën na bëre, am na expérience. Nan nga andee Talfa?
Ci tànk la ñuy jeexee. Lamb yëpp tànk lay jeexee.
Lamb jooju.
Lamb ji tey nii nga jooju bii nii.
Bu Talfa bi.
Waaw. Kooku nag naka nu mu tudd sax?
Mbaytin.
Mbaytin. Ah, yaru na nag.
Waaw.
Mos naa ko gis benn yoon. Mu taaw nuyu ma. Dama ne yàlla. Waaye Talfa sama mbër nag.
Mais Babis, yow foog ñu def sax entretien bu mag a mag, mais lii Babis nan la la dikkee? Ah, Virgile Balde. Kii mooy andi Modou Lo.
Ay ay samba waay. Man ak Ama. Su ma deewee, yàlla moo yàlla jégal.
Waaw.
Man ak sama jabar ñoo ngi dégg Ama barki démb, yàlla tere sama yaay.
Yéen a ngi.
Déggante vocal.
Ah.
Caatu Faalaay.
Caatu Faalaay.
Kooku du warkat.
Eh, ngeen kooku.
Du warkat.
Kan mooy? Non, attends, attends. Kaay, kaay, kaay. Kon yow da ngaa bëgg a wax Ama yaa koy andi buy bëri Modou Lo, loolu nga bëgg a wax?
Non, waxuma loolu de.
Loo bëgg a wax kon?
Man daal waruma daal.
Waaw.
Ama Baldé mosuma war.
Waaw.
Ko dégg nga? Sénégal. Ku ruba ma jee mosuma may 35 000 may wàcc combat. Sama poto paan ci àlla moom may ma 35 000 dañ ma sa cinq. Waaye kaw ak gee ku mu di doon ci ñoom seen papa laa man.
Laa muy ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Mbëri wala sëriñ?
Non, dama wax ci sëriñ la, sëriñ laa. Mbëri. Ah, naka yéen tontu ñu xool.
Kon am na foo jaar ak ñoom.
Ñi saaga woon bëreetuñu de te am nañ avance de.
Lamine daa mel ni li muy wax xam.
Waaye Papis waay.
Lamine.
Papis sama xarit la.
Ak loolu yàgg na.
Bu baax nga.
Ak sëñ mënu ko àdduna ma solo. Yàllaay maye. Lamine, amuma droit bëre. Dama juddoo ci alal. Bàyyi ko nu mu bëri ñu naan déedéet dem. Seen waa kër nangam dañoo bëri nekk lii. Ma dugg tàkk ñu naan dafa def sacrifice. Maa ngi nii. Ba yàlla mayaat ni nii. Lamine, maa xam ne benn doom kese la am ci àdduna.
Moom nga am.
Benn doom rek la am.
Kan?
Benn doom kese la am.
Moom nga am yow.
Kii xam na ko. Ibrahima. Dootuma am doom.
Déet waay. Lu tax kaay, lu tax?
Kay, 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 taxawal.
Non, duma ko wax.
Lamine naa àggale action bi.
Papis, lu tax dootu am doom? Amal waay. Ci Papis lu ko neex wax. Papis mii. Papis nee na dootul am doom. Ma ne ko amal doom waay. Nee na benn doom la am ci àdduna te dootul am doom.
Loolu yéeme na.
Loolu yéeme na. Yow dékk la micro sax erreur la yow it. Yow moomoo dékk la micro erreur ndax da ngay wa kaay kaay. Kaay, ñoom ñëpp a nekk ci àll. Mais góor daa mel ni seen yaram dafa tàng de. Xoolal góor ak keroog la ñëwee. Jarbaat bi bëre. Waaw. Nijaay, nijaay mooy yaay. Talfa ngi noonu. Moom Talfa. Tal sa yaram tàng na tey de. Tal, lu xew? Tal a ngi jaayu Momo. Jërëjëf, jërëjëf Momo, loolu am na solo. Jërëjëf, merci beaucoup.
Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag le 13 août ci arène nationale. Kan moo woote? Ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène, l'enfant de la Sénégambia, Jamaïcain la ñu koy woowee. Xale bi nga xam ne heure bu ñëwee arène nationale rek def ko dóom. Kan ak kan la Jamaïcain boole? Ñu ne Baye Mandione, le fou de Thiaroye, xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na. Moo war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Bébé Diène, le messie de l'arène, xale bi toj lutte sans frappe, dugg ci lutte avec frappe, def ci lu kenn mësul def. Ñoom ñaar la Jamaïcain boole, daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba, opérateur économique, PDG Jambar Production et président Santhiane, l'homme social des Parcelles Assainies. Waaye mbokk yi, Jamaïcain du xam ngeen ko, ndaanaan la. Yemul foofu, kan la dem jële ji? Ñu ni Tas Yaakaar, daal di koy boole nag ak Fallou Clando. Loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba, le marabout international, di la faj ba noppi di la ñaanal. Ciy jëm production. Yemul foofu mbokk yi, du xam ngeen Boy Plateau, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu, borom Géejawaay, xale bi saf xorom lool te mën a bëre. Drapeau Sëñ Bada Kéemaan, borom jinne yi. Ramdan Junior jàkkaarloo.
Fa ak Douglas numéro 2, Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor, Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James. Waaye du xam ngeen bébé Waali, mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre ñammi ñammi. Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor. Forza numéro 2, mbokk yi, ak Papis Junior, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2. Cey Jëm Production du ñu wét seen bis benn yoon. Du xam ngeen Tafisco Business, commerçant import export, tissu bu la jaaxal rek am nañu ko, Getzner ba ci fila fin, dañu koy jàppale ci bis bi. Waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ñi ngi ci biir bés bi. Ciy Jamaïcain ak structure am bii, promoteur yu mag yi am ngeen problème, daf leen fiy jëlee ndaanaan la.